هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaare. Ñoo ngi fii tey ci tokkooru Sëriñ ci Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ci commission bi nga xam ne ñoom ñoo yore wàll li nga xam ne mooy ndox mi, ngir di ko yéwénal ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi. Tey jii nag ñu ñëw fii fekk fi suñu mbokkum taalibe di jëwriñ ji Sëriñ Thierno Sarr, mu nekk jëwriñ ji. Ñu fas yéene ak moom seq ak moom ay waxtaan ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la seqal ndox mi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam te di ko jàppale ci yan dund lay dundee ndox moomu. Bu ko defee ñu ànd ak yéen ñu xool Serigne Thierno Sarr mi nga xam ne mooy jëwriñu ndox mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi fi teew yëpp, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare. Man Maam Thierno Sarr, bokk ci fédération bii ñuy wax Ittihaadu Atbaa'il Xadiim Taawun wa Tamassuk bi diinil Xawiim, bokk ci commission directeur bu Touba, section Touba, nekk ci commission organisation, nekk ci sous commission restauration ci màggalu 18 safar gi itam. Waaw, yore fi lii ñuy wax bànqaas bi di oto ndox yi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla bu baax a baax ci baaxe gi ñu baaxe ñu doon dara ci bisub Sëñ Touba bi. Waaw, dund gi nag mu weesut moom ànd koog mbokk yi, donte coono yi bari na ci lépp loo xam ne yittey doomu aadama la rek, lu mu ci mën rek ñu def ko. Tokkoor bi moom amut ab forage, moom mooy baasu oto yi. Oto yi fi la ñuy daje, bu ñu yendoo liggéey ba ngoon jot, bu ñëwee fi la ñuy fanaan. Ci yeneen forage yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, ci la ñuy roote di indi fii ci tokkoor bi, wala elaa ñuy jokkoo ñi nga xam te ne bii soxal nañ ko, di leen ko jox. Loolu mooy doxin bi nga xam ne moom la ñuy doxee. Ko oto yi ñuy jox ñun muy oto yi nga xam ne moom la comité bi yor li toll si 15 at. Dafa am ay waañ yoo xam ne wilaay yi nga xam ne ñooy togg ci ñam yi nga xam ne mooy jëm ci kër Sëñ Tuubaa yi ak lenn ci yi nga xam ne mooy gani sëriñ bi, yooyu moo koy tax a jóg. Nga xam ne mënoon nan suñ duyoo waañee ba noppi sax ñu toog ba waañi jeex ñu dem duyaat ko, waaye ci yërëm gun yërëm doomu aadama yi moo tax ñu boole woon ci buñ duyee waañi ba noppi, diggante boobu waañ yi ndoxoo seeni ndox ba jeex na, ñu di si dimbali mbokki taalibe yi ba keroog waañ yi di ko yittewoowaat. Forage moom yëpp lan ñu jox autorisation ñu duy ca, daan nañ ko def démb, waaye dafa mel ne forage yi moo xaw a moo ami jafe-jafe. Yenn forage yi jeex, yenn forage yi bu ci oto yi duy, maanaam biir dëkk bi mën naa bañ a am ndox. Ndax sànq maa ngi doon def ay tournée ci forage yi, waaye bi ma demee tundoo di yóbbu fa ay quelques oto bañ tàmbalee duy, dafa mel ne li robinet yi nga xam ne moo nekkoon jumaa ji dafa xawoon a manqué, moo taxoon ñu joxewaat ndigal ñu bañ saa duy. Ba tax na daanaka fi ne ñaari forage laa xam ci yi ñuy duyee fi ne nii, mooy Ndaamaatu ak yoonu garage Daaru. Bi ñuy jébbal oto yi, dañ ñoo joxaale ay numéro yoo xam ne bépp oto boo xam ne paan na ci paan boo xam ne ñun mënuñu koo réparer, dañ koy woo ñoo ñëw réparer ko. Bu yoree ñu yóbbu oto bi ñu yóbbu ko, bu yoree ñoom ñu déplacé wu ñu fekk si ko, dañuy déplacé wu ñu fekk si ko. Loolu moom ñoom ñoo koy ñu jox oto yi ñoo koy saytu. Jafe-jafe yi bari na, li si ëpp mooy nit ñi yittewoo na ndox mi te ndox mi doyut. Ñaareel ba itam mooy duyu forage yi gaawut, ndax boo demee ci forage yi, forage ba la fay nekk dana ëpp 100 oto te la fay duy ci benn potaas lay doon, moo tax muy am ay jafe-jafe. Waaw, beneen bi sax nekk waaye moom des na lu bari surtout ren, waaye dañ koy boole gisandoo ko muñandoo ko rek ba magal gi jeex, xëy na ñu mën koo régler. Liggéey bi tey jii ni mu yeexee nga xam ne ñëw na fekku leen fi benn oto, mooy suñ mbokk yi takk der yi ñoo fi ñun fee lan daan nekk ci bâtiment bi, dalal fi safoor si oto yi nekk fii, waaye xëy na ñoom ñu jox leen fii, moo tax safoor si amuñu fu nekk te duñ fanaan ci bitti, moo tax ñoom ñëpp ñu dem seen base ba fanaan fa, ba tax xëy na bala ñoo xëy sax daanaka 11 heures jot wala midi. Xanaa jaajëfal leen bu baax a baax a baax a baax te ñaanal leen suñu borom taxawu leen ci yittewoo gi nga xam ne yittewoo nañ ko liggéey bi, ndax lii xew ci màggal gi lépp ak ci dëkk bi ñu ngi koy suivre ci seenu taxawaay la. Firnde la ji rek ci jógee gi ñu jógee ak dëkk bu xat bi ba ñëw fekk si fii di jàllale jafe-jafe yi nga xam ne moom koy am. Ñu ngi ñaan suñu borom taxawu leen te lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa jële woon na ko ci tukkeem bu barkeel bii, Yàlla buñ ci kenn ëppale te suñu borom sàmm ñu te aar ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة.